Dikkati na Bassirou ak Bougane, ànd bi mën na lu ne. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan en tout cas ñaar ñi seenug lëkkaloo dey moom jël nguur mënu cee ñàkk tukkee. Tribune yéen kaay naan man Pastef fa nga tàllal loxo ba gëm sa bopp. 24 heures yéen kaay naan kon Diomaye président, gannaaw 47 parti yu mu dajale, daal dinay dem seeti Bougane Gueye Dany. L'Indépendant naan kon ne ko jàpp loxo, ne ko nañu ànd daal di doxal. Tribune yéen kaay naan kon jëm ca présidentielle février 2024 bi, moom Pastef ñaabar ñaabari daal di dem seeti Bougane Gueye Dany ci ay bureau, talal ko loxo, ne ko kaay ñu ànd songandoo candidature bu Bassirou Diomaye Faye bii, daal di koy xeexandoo jëli fi ñi fi ne. Moom Bougane Gueye Dany ni ki samedi gii dina wax, daal di xamle nag moom Gueye fan lay féetee, waaye tam kan lay àndal ñaabar ñaabar rek moom jëm ci présidentielle bi. Moom jiital gëm sa bopp war a defub déclaration ni ki gaawu gii, xamle candidat ban lay daal di jàppale. Ab assemblée générale ñu daal di koy woolu, képp kuy délégué départemental ak communal ñu woola ca, ngir ñu daal di dajaloo ci seen biir, def waxtaanuk biir néeg, daal di xool bés bu sottee kan la ñuy àndal ci yile élection présidentielle. Vox Populi naan maan en tout cas candidat yaa ngay manœuvrer, ña ngay waxtaan ñoom candidat yi dem ak recalé yi. Moom Bassirou Diomaye Faye ngay accélérer cadence ralliement yi. Aly Ngouille Ndiaye amu yees, Idrissa Seck daal di ànd ak ñetti coalition. Tribune naan kon présidentielle bii mësta am ci réew mi. Critique yéen kaay naan kon bile présidentielle mbaadu nag moom président Macky Sall bëggul jël conseil constitutionnel def ko bëyub sarax ba. Mbaadu la nar a dal conseil bi, moom président Macky Sall moo ko koy teg, ndax nag la tegu seen ndodd rëy na, diis na, mer nan ba futtu ñoom sept sages yi. Malaise daal di am ca boppu nguur ga ca njombaxtal la. Assemblée nationale tàmbalee rii tàmbale, xel ya tàmbale jaxasoo gannaaw ba nga xam ne ñoom magistrat yi génn nan daal di wax. Moom président Macky Sall nag nekk ci tànkuk daal di seyal conseil constitutionnel ngir ku ne dégg tenkiw ci réew mi. Sud Quotidien naan man tey daal àllal bay dëgg la ca assemblée nationale, ñu war fa taxawal benn commission d'enquête parlementaire boo xam ne nag moo war a dal ci kaw conseil constitutionnel. Docteur El Hadji Omar Diop bu UCAD ne moom assemblée nationale ma ne la amul genn sañ-sañ wala ak doole goo xam ne war na ubbi enquête jëmale ko ci conseil constitutionnel. Le Quotidien daal dina ko procédure bi ci boppam moo jara laajte, ndax nag dëgg la woote nañu ab plénière ni ki tey, waaye règlement intérieur bu assemblée nationale dafa ne plainte bi nga xam ne juge Ndiaye def na ko dafa war a mën a seeyal gépp ak taxawu commission d'enquête parlementaire. Las yéen kaay naan kon taxawal foofu. Le Quotidien riigal foofu sa baaraam, ma xamal la ni moom procureur ci boppam dafa daal di dëddu plainte juge Cheikh Ndiaye boobee, te plainte bi kat yenn ci ay avocat Ousmane Sonko ñoo koy défendre, waaye procureur ma ne la acam la ca def. Laas ne ko lii moo ca am. Tey jii nag député yu APR ak député yu parti démocratique sénégalais daañu lëkkaloo ngir daal di wote motion bi, te buñ ca yeggee juge conseil constitutionnel yi ci boppam boo moytul daañu lànk dem wuy ji. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne crise institutionnelle moo am ci réew mi. L'Enquête quotidien mel ni ku naan kon waaye ku ne ngi xool sab intérêt ci mbir mi. Tey jii ma ne la APR ci boppam boo moytul xeexoo am ci seen biir, ndax nag député yi nga xam ne dañoo ànd ak Amadou Ba ak ña nga xam ne dañoo contre candidature am bii mbaa duñu jàppante ci assemblée nationale, te ñoom ñëpp nag war a bokk ci APR. Moom L'Enquête daal di xam le ni fi mu ne tey jii taxawaayu député yi Pastef fi la ñuy xaar. Yéen kaay bi naan man waaye keroog ca bés bu njëkk ba ca commission des lois ba ñoom ñëpp daal di wote, benn ci député dong moo wote contre. Bés bi le jour naan kon député yi Yewwi yi mani la ñi ngi bëgg bàyyi asporox ndoll soo xam ne bés bu ñu gàntalulee élection yi waa parti démocratique sénégalais daanu ñaabar ñaabari dem jàppale leen. Yéen kaay bi naan man waaye bu leen fàtte ay feemu parti démocratique sénégalais 2019 yàggul ak protocole bu Conakry. Protocole boobee weñoon loxol maître Abdoulaye Wade 2019 ba PDS bokkul woon ci élection présidentielle yi, ña nga jógee ci bañ bokk ci ay élection ba tey jii nii ci commission d'enquête. Commission d'enquête boo xam ne mën na nërmeel ay élection présidentielle. Moo tax bés bi naan attention parti démocratique sénégalais. Tribune yéen kaay naan kon commission d'enquête parlementaire am taxawam tey jii lu ne ma ne la lu ne mën naa am ci assemblée nationale, ndax nag moom Amadou Ba bakkanam la gar ci déggoo gi nga xam ne war na am diggante parti démocratique sénégalais ak Benno Bokk Yaakaar. Moom APR daal di wan parti démocratique sénégalais ni mi ngi ci gannaawam, yeeweeg wallu daal di koy woteel wii ca commission des lois. Walf Quotidien naan kon attention de APR jàppale na Karim, mel ni ku jël bal daal di koy dóor ci tànkam, te tey jii boo moytul mani la revirement mën na caa am. Ñoom APR ña doon jàppale Karim boo moytul mani la tey jii mën nañ deltu ginnaaw ci loolu. L'Observateur naan kon parti démocratique sénégalais ak sept sages yi mësta neex ca jamonoy maître Babacar Seye ba tey jii ñu leen di jiiñ ger, ca jamonoy maître Abdoulaye Wade relation ak juge Cheikh Tidiane Coulibaly. Réew mi quotidien naan kon en tout cas waa Sénat ña ngay setal waa conseil constitutionnel naan mbir yi lépp ci yoon lañ ko teg. L'info yéene kaay naan kon présidentielle bi doy na waa taq na suuf xajam na. 2024 lañu am présidentielle boo xam ne 20 candidat ñoo ca bokk record. Njiital opposition ba du ca bokk, majorité ba tàmbalee gajjante seen biir juboowuñu, opposition ba tàmbalee tàqalikoo. Lii lépp boo ko dajalee Wane ni présidentielle bi bu amee Yàlla nguur gi am candidat boo xam ne mani la siisam a ngi bii ju di yëngu, ña ko ko war a jàppale daal di daw bàyyeekook siisam. Te tey jii mënta wax benn bilan bu dul bu président Macky Sall. Président Macky Sall boo xam ne ci waxtu woo xam ne askan wi dañ koy xaar ngir mu wane ni ab njiit la gu ñu war a wóolu. Laaj wa mooy ndax askan wi ma ne la wóolooti nañ leen. Opposition boo xam ne tey 2024 la leen mën a boole, ma ne la moo leen di tàqale. Booloo daal di jàll, tàqalikoo faatu fa yàllaaxu, te tàqalikoo nañu ku ne jaar sax mbedd, te tàqalikoo googee candidat bi ne ci nguur gi moo cay jëli avantage. Mu dese nag beneen troisième pôle boo xam ne daanaka électeur sénégalais yi xalaatuñu woteel leen. Coow li mooy diggante Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne candidat ba ñoom ci boppam amuñu kóolute ci moom, ak opposition boo xam ne ña ngay tàmbalee xaajante. Tey jii kan mooy am chance dëkk say loxo nguur gi wadd ca Tribune yéene kaay naan kon en tout cas waxtu woowu moom Sénégal daal dinañ koy boole ci réew yoo xam ne guerre daf ca daal di gën a bari. Moom Sénégal daal di taxaw ci zone rouge bi, 100 bañ ko war a noteel Sénégal am te 43. Moom président Macky Sall ñu daal di koy woo, mu daal di yër la nga xam ne tukkee na ca Cour des comptes, waaye tam l'enquête yooyee la mu daal di joxe ngir mën caa orienté ay enquête, war a mën a jot rapport yi, xool ko, saytu ko, daan ya war ñu daal di koy teg. Le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas zone rouge ba ñu nekkoon, Sénégal masu saa jóg ci wàllu guerre. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu moom Babacar Mbeng dalal na ministre Omar Sarr sa Thiès, daal di koy mobiliser. Waa Grand Place naan man Malick Mariko ndaw la dib leader, njiital mouvement Taxawu Dëgër, jébbal soxna yab financement 30 millions yoo xam ne deesu ko remboursé, loo xam ne ndaw yi nag mën nañ ca jaaree daal di defar seenug ëllëg, mooy tundiku gaal yi. Soxna yi ñu mën leen cee tàggat, encadré leen ba nu mën a am lees jàppal seen bopp. Jàpp ci Sénégal nag, Tribune yéene kaay naan man du yomb. Démboo démb genn ak bâtiment daal dinay daanu, lu toll ci juróom-ñaar ci bakkan daal di cay rot. Le Soleil yéene kaay naan kon juróom-ñaari bakkan rot nañ ca, 12 nit daal di cay am gaañu gaañu ca immeuble ñetti étage ba nga xam ne daal dinay nërmeelu ca xaar Yàlla. L'Observateur naan kon nërmeelu goo xam ne lu toll ci 6 waxtu benn bébé ak yaayam def nañ ko ca te faatuwuñu. Libération yéene kaay naan kon ma xamal la ni bâtiment bi boole nañ ko ci 43 yi nga xam ne moom la ñu waroon nërmeel ci zone boobee. Moom borom immeuble bi tàmbali woon ay liggéey te amoon ñoo xam ne ña nga desoon di dëkk ca bâtiment ba. Juróomi néew génnee nañ leen ca suufu xeer ya, ñeneen am cay gaañu gaañu yoo xam ne mitti na ba jéggi dayoo. Ak lu mën a am mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Très bien.
Loolu tuuma la woo xamante ni nii dafa rëy. Yenn ci député Benno nekkul secret, parce que tey jii ñoom buñ demee ca plénière ba dañ ko fay wax, nee nañ ñoom seen candidat dañ ko tuumaal lu rëy. Kon nag ñoom sax loolu ci boppam moom moo leen war, maanaam ñu seetal seen candidat bi.
Très bien.
Waaye mais est-ce que ñoom ñëpp la?
Ah.
Ñoom ils ont à peu près presque 80 députés. Ñee am nañ 25. Le truc là va passer comme lettre à la poste. Mais attention, la ca raxaat mooy motion de censure. Xam nga lan la? Non, xam nga motion de censure, gars yi dóor waa Yewwi dóoroon nañ ko fi Amadou Ba. Mais ñoom ñii ñëpp ils avaient dit non. Xam nga li ma wax, Assemblée nationale aussi, Asma, man bi ma jëlee parole leen laa leen wax. Fii warul nekk abattoir. Commission Waaw.
Assemblée nationale. Très bien.
War nañoo leeral, war nañoo def lépp, mais seetlul benn affaire: bépp tappale ak jaay doole ak yoo xamante ni dañ ko war a def ci kaw nit. Ablaye Wade l'a vécu en 78, am 13 députés, ñu mujj la laal lépp nel benn. Idriss Seck l'a vécu à l'Assemblée nationale ak mise en accusation.
C'est vrai.
Ñaar, Macky Sall l'a vécu, jëlee ko 5 ans mandat di ko yóbbu un an pour dàq ko. Ousmane Sonko l'a vécu ak immunité parlementaire. Mais Khalifa Sall l'a vécu. Képp koo xam ne maanaam dañ la bëgg a yóbbu seeraas, fa la ñuy jaar ak yow. Bu ko defee député yi ci boppam jël jaas yi rendi la.
Aywa, Transparency International, dans le rapport de l'indice de perception de la corruption, Sénégal s'affiche à une note de 43 sur 100. Mamadou Fofana, à l'instar de ces accusations à l'endroit du Conseil constitutionnel dont on parle de supposition de corruption.
Ouais, très rapidement, parce que foog naa dañuy dem ci revue des titres de dama koy tënk rek. Li ci wér te leer moo di ne lii duñ ne gulet ñu génn ne Sénégal wàllum ger gi dafa jéggi dayoo. C'est devenu une réalité et En atteste d'ailleurs la création de l'OFNAC et autres, parce que boo xoolee ci la bokk. Maintenant démb nañ dem en plénière pour élargir les domaines de compétences, ainsi de suite. Ñi nga xam ne ñoo war a def sax déclaration de patrimoine, yaatal nañ ko. Loolu lépp jëm ci wàllum xeexum ger. Mu coïncider également ci moment boo xam te ni ñu ngi tudd ay ñoo xam ne ay kilifa yu mag, jàpp naa ne ñoom ñoo war a arbitrer le jeu démocratique. Tey ñu ngi ne wéy dañ leen a ger pour ngeen mën a jàppale benn candidat mu mun di continuer di wéyal pour toog ci nguur gi. Donc loolu yëpp la muy wund moom mooy tey lu jëm ci wàllum ger dañ ko war a xeex. Maintenant OFNAC nag, peut-être foofu mooy problème bi. Depuis boobu ba léegi yan résultat nañ ci am ci li nga xam ne moom mooy xeex wàllum ger gi? Bu ñu demee ba am na ñoo xam te ne nii dañ la naan c'est plus de 70 dossiers yoo xam te ne nii mi ngi entre les mains du procureur pour mu mën ci indi ay leeral wala mu war ci mën a topp ay nit. Boobaak léegi amuñu ci benn résultat. Boobaak léegi est-ce que mën nañ espérer même bu ñu yokkee seen domaine de compétence justement lu jëm ci wàllum xeexum ger dina yomb? Man de jusqu'à présent je serai peut-être dubitatif par rapport à cela. Peut-être que les jours à venir dinañ mën a gën a xam ba xam tey dinañ sonner le glas par rapport ak justement les enquêtes qui ont été menées pour li nga xam ne moo jëm ci wàllum xeexum ger.
Merci beaucoup Mamadou Fofana. Merci de me faciliter la gestion du temps. Il est 45, Mambay, à vous.
Voilà, di souhaiter joyeux anniversaire Mbaye Tall Xuma.
Oui, c'est vrai, c'est son anniversaire.
Waaw, Mbaye Tall Xuma depuis Thiès.
Happy birthday.
Waaw, sëriñ bi. Mooy Mag bi Mbaye Tall Xuma.
Ah oui. Et il y a Papis Diallo de la RTS De Thiès qui vous dit bonjour.
De la RTS.
J'ai eu à partager un micro avec lui.
Ndeysaan, Papis mi ngi
Il a été promu chef de station à Kaffrine.
Ah.
Dernièrement, oui. Je ne sais pas s'il a rejoint ou pas, mais il devait y aller.
Ok, Mbaye Tall Xuma, happy birthday, di souhaiter joyeux anniversaire beneen doomu Thiès tamit, chef Ali Bass mi nekk ci brigade bi.
Mais Mbaye moom souhaital ma ko anniversaire bu rëy.
Bu rëy, sëñ bi mag bi.
Après ma woyoon.
Chéri bi di ma ne.
Sama sëriñ la, sama binôme la.
sëñ Waale.
C'est ça.
Comme d'habitude, en semaine El Hadji Bour Géwël Jabaay. Ba tey moo génnaat fii, ah donc géwël gi couture El Hadji Bour Géwël Jabaay. Lu ma sol ci semaine bi moom la.
Mooma.
Mais teel a mercredi may ma
Non, semaine bi di ñëw koy garaaw léegi mu ngi lay dégg de. Mu ngi lay suivre nii.
Tudd naa tur ci fajar gi, kon damaa juum damaa.
Donc El Hadji Bour ñoom nee na après man sama semaine bu jeexee nga jël keneen defal ko semaine bi.
Waaw, noonu la, waaw. Non, da koy def par semaine, semaine par semaine.
Donc Semaine bi maanaam.
Déedéet, daal ko tudd ci fajar gi daal, mais juum
Waaw, loolu day diis ci moom.
Ah.
Yow kay bu la waxee semaine nga ne ko kon nous sommes sept.
Waaw, léegi ku nekk Ah ok.
Ku ne jox ko benn fan.
Nous sommes sept. Ah oui.
Yàlla baax na. 77 223 44 12 mooy contact am, 77 223 44 12.
Ak yéen ñaar ak Yacine muy six. Ngeen may ko sax dimanche bi. Ñu dimanche ba samedi. Mais ma bay il n'est pas sûr.
Waaw, mais tribune nee na la.
Kan moo yegg ci kaw tribune bi?
Laay lay la laa.
Njiital gëm sa bopp.
Ak kan?
Bougane Gueye Dany moo yegg ci kaw tribune bi. Bu mu nekk nii dañu koy courtiser.
Eh waay.
Ku nekk mi ngi yónnee xool nan lay mën a gunge ànd ak moom.
Fabrice tuddee ko na le bulldozer.
Le bulldozer.
Du landerneau politique.
Fi mu nekk nii nag gaa ñi dañ ko teg bët de.
De teel a de.
Ah waaw.
Waaw, ma ne.
Fu mu nekk moom kàddu bu mujj gi waa Pastef fu mu nekk nii tàllal nañ ko loxo ne boo ñëwee ànd ak ñun ñu jël de.
Déedéet. Kan?
Mais lu tax tomb taan samedi?
Ah, nee na assemblée générale day càmbar ci biiram.
Non, mais samedi bi da nga ko war a taxaw.
Samedi bi kon.
Samedi bi code la.
Samedi bi.
Yéen xanaa doo leen def ay njàngat.
Plénière bi kañ la?
Non, waxuma man affaire plénière dama ne doo ko jël samedi.
Waaw, lan moo am samedi? Wax ñu ko rek.
Ah non, yéen kay bu dee xamoo leen ko kay, man lu ma ci xam.
Yow.
En tout cas nandite la.
Lu am dafa am siru bu am si samedi bi.
Ah, laaj ko ko.
Ah, yow mi ko kay lañ koy laaj.
Déedéet, laaj ko ko rek. Xam nga politique.
Ah.
Xam nga li ñu naan réel politique.
Waaw.
Réalité politique dafa am. Assemblée may waxtaan ak benn député APR quoi.
Waaw.
Enfin Benno. Mu ne ma dama xaw a réer.
Kan moo wax loolu, yow?
Non, député bi.
Moo la wax loolu, yow?
Waaw, ma ne ko politique du yëfu xale.
Ah.
Waay. Déggoo ma de. Mu ne dama réer.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu tax nga réer? Mu ne ma xoolal ci li anglais di woowee réel politique. Ci lañ ñi nii actuellement.
Très bien.
Léegi nag kuy xale wala mënoo politique da ngay réer, moo tax ma indi samedi bi.
Léegi pourquoi samedi?
Waaw, pourquoi? Wax ñu kay, indi ko. Boo ko indi kay nga leeral ñu.
Non.
Code bi rek.
Ba si koy loolu mooy laaj bi.
Léegi Bougane Gueye Dany, pourquoi samedi?
Waaw kay, waaye léegi laaj ko ko.
Léegi dina tontu, dina tontu asma rek nga wax ni pourquoi samedi bi quoi.
Dana la yónnee ko.
Léegi moom en tout cas lu mu ci mën di doon, waa Pastef tàllal nañ ko loxo.
Parce que
Nga ne ko boo ñëwee ànd ndax ñun dinañu gënal lool nag.
dimanche da ngay dem campagne.
Mais kan ci waa Pastef?
Pastef bu ngeen ni candidat bu Bassirou Diomaye la, mooy seen candidat.
Bassirou Diomaye ah moom gëm sa bopp, Pastef fa gëm sa bopp boobu ba léegi.
Waa Pastef tàllal nañu loxo gëm Bougane Gueye Dany comme ñeneen ñi niñ ko tàllalee loxo.
Waaw, noonu la kay.
Seen relation yéen a ngi fàttaliku. Rappel retro VAR.
Mais politique la ñu nekk.
Politique.
Mais fii ku fi dem baa nga toog sa kër.
Politique.
Ah, réel politique moo demee noonu, n'est-ce pas?
Réel politique bi amee wax la.
Non, mais Mimi Touré kay fu mu àndee ak waa Pastef. Ah mais ku fa ku mën a ànd ak waa Pastef.
Keneen ku dem, keneen ku dem jël.
Xanaa intérêt Sénégal ñor leen, mais est-ce que moom mooy, est-ce que du loolu mooy indi problème de manque de sincérité?
Bu fekkee ñoom ñaar dañoo gis ne ñoom ñaar bu fekkee dañoo gis ne bu ñu àndee, ah, li ñu bëgg dinañ ko am. Maanaam jëlee fi li fi ne, parce que moom loolu seen combat la.
Waaw.
Bougane combat am lan la? Li fi nekk du fi jógee.
Jële fi Macky Sall système am.
Ñoom waa Pastef li ñu bëgg jëlee fi li fi nekk. Waa Malick Gakou lan mooy seen bëgg-bëgg? Jëlee fi li fi nekk. Keneen ak keneen ak keneen. Donc ku mu si gis ne xam ne maax yow bu ñu àndee lii fi nekk dina fi jóge rek mu dem. En tout cas lu mu mën doon dinañ xam kan lay àndal. Samedi, la déclaration du leader de Gëm Sa Bopp attendue donc samedi pour le candidat qu'il va soutenir.
En assemblée générale.
Bougane nag moo doon wax ne sénégalais mën nañ folli mais mënuñ fal.
C'est vrai, il
Waaw, benn instant dañuy toll ci waa ji na fi jóge rek.
Jógee.
Waaw.
Mais on rappelle qu'en assemblée générale, ça veut dire que ce sera pas la personne du leader qui va décider, mais tout le waaw, waaw.
Assemblée générale. Consensus. Waxtaan la. Xool ci seen biir, déggoo ci ay kàddu ñu ne ah président boo tànnee kii daal ñu ànd ak yow. Mi ngi nii, assemblée générale la ñu convoqué tous les délégués départementaux et communaux daañu fa teew.
Ça en quoi 2019, Aïda Mbodj ba mu convoqué Diourbel presque toute une journée à donner la parole à tout le monde,
Ah. Ah.
Waxtaan ba rek.
ku ci nekk prononcé wu.
Ah, fi ñu jaar ba
Démocratie ngay demee.
C'est ça la démocratie.
ñaar teg ci suñu télé bi yooyu yëpp.
Démocratie ngay demee. Boo waxtaanee
Fisc ba
Ah.
sa ñëpp.
ban fisc mu ne?
Moom day fàttali li fi jot a jaar yëpp. Léegi gëm sa bopp loolu yëpp la war a jël en compte pour xam ku muy àndal.
Ah.
Loolu nga bëgg a wax, nga jël lépp en compte pour xam ku muy àndal.
Waa.
Maa muy day
Réel politique la ñu toll.
Kii lan? Ah, duma la.
daa mel ne damaa am candidat di ko nëbb de.
Man de ñëpp am candidat si réew mi di ba yow itam nga am candidat di voté bu jotee damay dem voté.
Man may directeur de campagne, man may man
Kii moom kii fësal na ko sax.
Déedéet, li ma bëgg a wax xam nga ko, dama ne képp kuy
non, man xam nga man sax man
Nekk yow sa candidat da nga koy denc pour yow.
sénégalais. Waaw.
Non, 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 non.
Sama biir xol.
Yow moom fësal na candidat.
Waaw, pourquoi may fësal?
Ah moom day denc bosam pour boppam.
Dama am politique bi.
Xamal wax gars yi di attaqué Madiambal Diagne. Je suis foncièrement contre lu tax ñu koy attaqué.
Ah, parce que fësal na.
Non, mais loolu moo baax. Boo àndee ni da ngay wax ne man diw laa ànd. Sénégalais lañ, dañoo war a voter. C'est pas parce que journaliste nga rek di laaxatu wa ilaa yow nga bañ a bokk, wa ilaa boo bokkee nga ne man Bougane laa àndal, man Gakou laa àndal.
Mais waaw. Damay bañ wax jooy ñu ne ko foo jooy mu ne dañ ma wax fu ma warutoon wax.
Fa
Loolu laay bañ.
Léegi daa dégg,
fii la nga ko war a waxee.
Urne léegi dama dégg.
léegi daa dégg wolof.
Urne bu jotee dinaa sànni sama carte ki nga xam ne moom la ànd.
En tout cas lu mu ci mënti doon, samedi moom dina wax kan lay àndal.
Waaw kay, voilà, c'est ça, c'est ça.
Moom waa gëm sa bopp. En tout cas Pastef tàllal nañu ko loxo, nee nañ ko boo ñëwee daal dana ca baax. Ndaje assemblée générale la ñu woote samedi. Délégué départementaux ya communaux yëpp dinañ ca teew, waxtaan seen biir, def póotum biir, xool kan la ñuy àndal. Jamono joojee nag Parti démocratique sénégalais yóbbante waat na galgal. Yóbbante galgal ubbul làmb, ndax dana ubb làmb di wala déet. En tout cas communiqué bu yees bi nga xam ne waa PDS génn nañ ko saf na sap. Seen pànk yëpp ndekete dëxëñ nañ ko ci communiqué bi. Mayuñu dara waa conseil constitutionnel. Nee nañ un conseil constitutionnel qui a perdu toute sa crédibilité.
Sama oto baa ngi
Mu doon ni conseil constitutionnel suñu juróom-ñaari sages yi nekk fa nga ne daraay crédibilité. En tout cas bu ñu sukkandikoo ñoom ci la ñu njort amatu fa.
li enquête wax le tout.
Ñoom ñi si boppam wax nañ ko. Nee na guléet la nag ci réewum Sénégal.
Ñoom ñoo leen koy fàttali sax de.
Ñu dem di tàngamal conseil constitutionnel ba tollu taxawal nu mu tudd commission d'enquête parlementaire. Ñu de guléet.
Milliard.
Waa Parti démocratique sénégalais ñoo ko dëxëñ ci ab communiqué.
Moom
Moom dañu
moo leen arbitré yëf yi.
nee na ah ku ñuy tudd ci biir yëpp kay nooy arbitre.
Xel day tey.
Xel day teey. Te yow mi nga xam ne yaa am kàddu bu mujj gi, bu xel teeyee ci yow, résultat ya ngay proclamer tamit xel dana ca teey. Xamuñu nag, waxuma ne noonu la demee, nay leer bu samay kàddu. Parti démocratique sénégalais ñoo ko dëxëñ si seen bataaxal. Jamono joojee nag commission d'enquête parlementaire bi plénière bi tey bii la.
Nga waxaat yi
Amadou Ba nag nee na mukk ñett.
xool bi ñu fa nekkee ak léegi.
Benno PDS gi nga xam ne moom la ñu bëgg a taxawal foofee nga xam ne moo di ci assemblée nationale, d'accord ca retrouvailles famille libérale ba.
Censure bu ci amee moom bu jàllee day daanu ndi.
Moom kay rek.
Gouvernement ba day tas
Mooy ñaari juge yi dañoo dugg seen tur ci biir ne dañu am connexion ak ay punkal yu bokk biir Benno Bokk Yaakaar.
ci biir.
Dégg nga loolu? Waa Bennoo yi ne leen yéen wax leen ñooñu leader yooyu ñan lañ. Baara dolli ne raga xew ba.
Jaar ci tur.
Mais ne leen diw ak ministre nangam ñoo bokk bàyyi.
Ay doom bàyyi.
Waaw, am na ci.
Ay doom bàyyi ci biir.
Waaw.
Effectivement.
Waa PDS ñu ne leen nee ngeen am na ñeneen ñu am ay nationalité.
Génne leen.
Ah, du nationalité, mais génnee leen leen dem.
Parce que cas yooyu amoon na ci projet yi de.
Waa PDS laaj ay question yu bari de. Xam naa ne tey nag li lépp di leer. En commission mais gars yi dañ leen laaj ay question liñ bind fii benn par benn, balaa nga am double nationalité ñoo xam ne bokk ñoo kan.
Am na ay candidat yu wax ne am nañ double national, dañu bàyyi leen ñu jàll.
Te loolu dina leer sa commission d'enquête ba. Plénière ba lépp di ngeen ko waxtaanee, El Hadj.
Déedéet, plénière ba tey kay.
Mais El Hadj, plénière boobu tey en direct lañ ko war a def de.
Def leen ko direct xëy.
Simon, plénière boobu bu ñu ko def direct. Rek seet jàpp ci waay ego jàpp leen ci waay, nañ ko def en direct. Tey bi la waroon démarrer plénière bi, parce que lii yëpp ñun yëpp dafa war a leer, ñii liñ fi wax nii yëpp.
Lan la ñuy def en direct? Yaay.
Neuf candidats éliminé nañ leen te jotuñoo xool seen parrainage.
Waaw, liñ fi plénière bi bu waruñu ci wax.
Ah?
Bind nañ ko ci résolution.
Neuf candidats.
Waaw, yoo xam ne dañ leen faxas noonu rek ne leen bokkoo leen te jotuñu sax xool ñoom seen parrainage pour que leen ñu
Ah.
Comme jàllale xaar rek. Ñu ñëw di la Issa jàllale xaar.
waa jàll waaw. PDS nee nañ leen loolu tam na leer.
Non.
Damay junj nii kese rek.
Et pourtant tout ce que PDS indexe aujourd'hui pour mu leer, yéen a ngi fàttaliku parrainage bi, Bougane waxoon na ko ne il y a des soupçons de manipulation et cetera, nañ ko tëggaat, nañ ko càmbaraat. La vidéo lui donne beaucoup raison, hein.
Mais ñoom it waruñu woon a voter parrainage bi.
Ah.
Loolu mooy dëgg. Parrainage du yëfu nit waaye yëfu jinne la.
Te amoon nañ possibilité mu dakk.
Est-ce que amoon nañ choix bañ ko voter?
Lu tax ba duñu def choix wala lépp loo jëlee dialogue bi rek boo ñëwee da nga ko war a voter bu la toppee bu ëllëgee nag coow li nga gis ni mu bëri nii yëpp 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 lépp mën a jógee ca parrainage ba dem na wuyu ci conseil constitutionnel yéegale.
Tey daa plénière bi waroon nañ ko def direct, loolu rek moom ci ne.
Mais Alaaji tey tàkk plénière bi ngay waaja.
Jamono joojee xam ngeen ne kon Amadou Ba teg na tànkam de ci déggoo gi ñu bëgg nag ci diggante Benno PDS.
Waaw.
Assemblée nationale nee nañu waaye Yewwi nee nañu wii, taxawu ñoom it nee nañu wii ci commission des lois ba. D'accord nañu kon na liggéey ba dox. Le soutien de l'APR au Parti démocratique sénégalais daanaka nag des na yëngal ndax coow li bari na ci ah.
Lii rek déjà wane na, annoncé na la couleur lii xew assemblée.
La xew ci Assemblée nationale.
Ah oui, ñii ñëpp bu ñu soutenir, bu ñu booloo, c'est fini. Ça va passer comme lettre à la poste, c'est clair.
Waaw, loolu tam yéeme na de. Loolu tam yéeme na de. Plénière aujourd'hui pour la mise en place de la commission d'enquête parlementaire ci laas yéenekaay yi. Ñaari juge guy conseil constitutionnel la ñu joxoñ baaraam. El Hadj mu ngi koy wax sànq, les contours d'une crise institutionnelle. Njiital Leeral Askan Wi doon na ko wax Omar Faye. Les députés de l'APR et ceux du PDS vont voter la motion. Wala motion bi bu jàllee nag.
Ah, motion de censure bu jàllee, sa waaye day kii, day démissionné.
Ah, motion.
Motion de censure. Ah oui, bu ah oui,
Waaw, gouvernement bi dañ koy tas.
Kay bu jàllee kay gouvernement bi daanu.
c'est clair.
Gouvernement bi dañ koy tas.
C'est clair, c'est clair.
Sérieusement nii.
Donc kay leer na.
Le procureur ignore la plainte du juge Cheikh Ndiaye, défendue par des avocats de Sonko.
Oui, parce que bu moom bu enclenché la procédure, day arrêté li xew assemblée nationale bi.
Day dakk kon da ko teg nee.
Ah oui.
Mais nag mais xam nga benn affaire tam am na ci dégg. Commission d'enquête parlementaire gën a sori mënul génn 6 weer. Nel benn.
Benn.
Acteurs yi, képp ku ci plainte, processus bi dàq. Est-ce que yëg ngeen loolu?
Képp ci plainte.
Juge, waaw, juge bii nga xam ne plainte na nag dafa porter plainte contre X. Kon contre X ba nag ndax mbir mi day taxaw wala bu doon dafa joxoon.
Am ay tur.
Kenn.
Waaw, mais daal en tout cas bu ci plainte ne tëdd ko lépp lu xeetoo commission d'enquête parlementaire
Oui.
Procédure dañ koy daal di dakkal.
dindi nañ ko.
Ah oui?
Waaw, dégg ngeen.
Ah donc à tout moment tout peut basculer.
Ku ci ne ku ma ne ku ci Amadou Ba tey rek bu ne woon bër tëj porter plainte diw parce que tudd nañ ko ci affaire yi taxaw.
Waaw.
Kon benn juge bu jógee plainte diw bu leer mbir yi taxaw.
Ay recalé tamit ñaane ñu njiitu réew mi président Macky Sall jëlee ci responsabilité. Kon delloowaat nañu buum sa mboy mboy ga. Wàllum corruption bi ci Le Temps mooy yéen kay daal dina ciy dikk Sénégal ak position bi nga xam ne jël na ko. Corruption, le Sénégal s'enlise dans la zone rouge. Ndax def nañu xayma, dañoo gis ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne daanaka ger ga dafa samp ndëndëm. La survie des blocs en jeu. Yéen kaay bi di enquête politique, commission d'enquête parlementaire ba tey, ndax tey jii loolu mooy actualité bi. Va-t-on assister à une confrontation entre députés proches d'Amadou Ba et ceux qui sont contre le premier ministre Amadou Ba candidat? En tout cas mi ngi nii. Su dafa mel ni tey jii nag defante bi ci biir APR dana fa saf de.
Moom seen biir soo moytuwul dana fa sax jëy. Jeu et enjeu présidentiel 2024 de scrutin. Nombre record donc de candidats nemmeeku nañ ko fi, absence du président sortant et du leader de l'opposition, fissure de la majorité, émiettement donc de l'opposition, un ensemble de faits inédits qui rend donc le scrutin de 25 février encore plus indécis. Parce que lii yëpp bu dajee def da nga naan est-ce que élection yi dana am, est-ce que dana am?
Aywa.
La xew sa xaar yàlla jéggi na dayoo. Juróom ñoo fi ñàkk seen bakkan finalement. Mu di bâtiment ba nga xam ne moom moo fa daanu, taax ba étage la bu nga xam ne ni daanaka ñetti étage moo sa nekk ci li nga xam ne moom moo di sa taax ba. Le point actu dafa daal di dikk jour de vérité entre pro Macky et pro Amadou Ba. L'APR donc soutient les libéraux puis se rétracte. Yewwi Taxaw dañoo voté waaw ci commission des lois ba. Jamono jooju nag des pro Amadou Ba se démarque. Point d'interrogation bi kay moo di quelles conséquences si la résolution passe? Bu fekkee jàll na, conséquence bi lan lay doon?
Doy na waar de.
Honorable.
Ah, gars yi, processus bi day continuer ba keroog.
Day wéy rek ñu doxal. Ñu def ñu
Waaw, ba keroog ñu yegg ca njeextal.
Ah oui, voilà, c'était ma question de ce matin.
des élection yi bareetul de.
Ouais.
Enquête la ñu wax.
Oui, c'est vrai.
Xam nga enquête mënoo ko ubbi rek. Jël nit tëj wala jël nit ne taxaw leen ne lépp taxaw. Dañuy enquêté non.
C'est le processus poursuit son cours.
Entendre ña nga war a entendre
Très bien.
Li des bareetul
su la nga war a
Li moom leer na.
de. Gëm sa bopp choisir le candidat local soutenir samedi en assemblée générale. Comme moom mu ngoog jour de vérité la tey. Muy xool waaye nag docteur El Hadji Oumar Diop bu université Cheikh Anta Diop nee na l'Assemblée nationale n'a aucune prérogative pour enquêter sur les décisions du Conseil constitutionnel. Ñoom loolu la ñu gis ñoom waa Gëm sa bopp. Sama mbokkum Tëngéej bi nag Malick Merikolo, sama mbokkum Tëngéej bi dafa financé ay non, sama mbokkum Tëngéej la il faut
Aywa, il est 8 heures. Il
Ah non non.
Malick Meriko dafa taxaw
est 8 heures.
Waaw, dëgg.
ay ndaw yu nekk foofee sa Tëngéej, defal leen ay financement ay soxna.
Mérité na ko sax, mais il est 8 heures.
Nee na li yëpp nag xeex mbëkk mi la pour xale yi toog ci dëkk ba.
Très bien.
Malick Mérito.
Malick Meriko waaw, sama mbokkum Tëngéej, mouvement taxaw dëgër, c'est comme ça.
Aywa,
Yéen ndaw ñi taxaw leen dëgër ngir suqali foofee sa Tëngéej te Malick mu ngi ci.
Taxaw dëgg.
aywa, merci beaucoup Mambay.
Waa du ko jañax tamit.
Il est 8 heures 1 minute.
Mbaa du ko jañax Malick daal li nga def noonu yow daal financé soxna yi te amul remboursement financement bi.
Aywa. Ah, c'est très bien.
Lamine Thiam.
Aywa, aywa, s'il vous plaît.
Oja
Oh, ah?
ñu dem ci Oja.
Oh,
Waa conseil constitutionnel dañoo jàkkaarloo ñu daal di teggi yoon bu baax. Xam nga ne liñ naan woote jàmm daal moo gën. Fu mu nekk ñoom teggi nañ seen yoon parce que def nañ ñu def bàyyi leen ñu ak seen yoon ak seen i gourdin.
aywa, mi ngi noonu lu gën a fës ci boppu xibaar yi.
Ñeneen xeex ba assemblée la waaye du ci territoire bi.
Dëgg la moom. Aywa.
Assemblée nationale tey jii dinañ sëgg ci plénière bi taxawal commission d'enquête parlementaire bi. En tout cas sàkkuteef ga bu sunu député libéraux yi si fàttali barki démb boo Njaay rek communiqué bu juróom-ñaari sage yi en tout cas bu conseil constitutionnel dañoo gis ne nanu doxale teguñu ko fenn te nag njort dañu teg seen si ñoom. Daanaka loolee yàqum der kese la te xel xalaatul loolee ñu koy bàyyi mu jàll. Sa assemblée nationale nag daanaka tey jii soo moytuwul coow li dana ca bari lool ndax député yi war a sëgg ci lu ni mel. Ndax nag waa Parti démocratique Sénégal nee nañ sept sages yi la ñu def ñay intimidation du jàll, duñu ko nangu. Jamono jooje hôpital régional bu Saint-Louis daanaka soo moytuwul liggéey ba tey jii dana xala xuus si ka gàlla gosi. Alliance bu syndicat ba nee nañu mukk du ca dal, fonctionnement bu yees la ñu bëgg te nag faw ñu xoolaat ko. Daanaka agent comptable bu yees bi na muy doxale daal des na yëngal sa ñoom. Sa Sédhiou 15 weer la ñu toog daanaka arriéré de location la ñuy laaj. Loolee moo di bailleur yu société de gestion d'exploitation du patrimoine bâti. Njiit la ci boppam la ñuy sàkk mu génn seen koppar jox leen ko ndax ñu bari si ñoom dañoo dem ba dañoo jagadi yittewoo nañu koppar boobee nag nañu leen ko jox. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Soxna Fall ci kan.